Macky Sall, yow loo bax rek, loo bax rek dinañ ko ñeer. Gis nga guerre bi mi ngi doog a commencé. Ñun lijjantiwuñu kenn, ñun ak yow ba 2024 incha Allah. Tant que Ousmane Sonko duggul ci biir palais de la République, incha Allah, Macky Sall duñ la bàyyi. Yéen foog ngeen jël xaalis, yéen yaakaar ni xaalis mooy def lépp. Da ngeen fàtte Yàlla xanaa. Ñun Yàllaa ñuy aar, kenn aaruñu. Yéen gouvernement Sénégal, ñun ñii Yàllaa ñuy aar, mënoo leen ci ñun dara. Koo leen mënti fay, mënoo lu ñu dara pour ñu noppi ni ay sos mënuñoo noppiloo gouvernement Sénégal. Ay sos musuñoo mën a noppiloo. Tey lañ gën a mën a wax, tey lañ gën a focus, tey lañ gën a topp Ousmane Sonko mu sell mi. Ousmane Sonko, na sa xel dal. Ñun menace taxul ñu dellu, menace taxul ñu dellu ginnaaw, xaalis taxul ñu dellu ginnaaw, ay saaga taxul ñu dellu ginnaaw. Amul lu ci àdduna lu ñu mën a wax ñun patriotes yii nii pour ñu mën a dellu ginnaaw. Ousmane, na sa xel dal. Boo tëddee na nga nelaw, na nga nelaw te xam ne dinañ la gunge ba 2024 incha Allah. Ndax ba ñuy dugg ci combat bi, xam nañ ne saaga mooy lu gën a tuuti li nga xamante ne dinañ ko teg suñu der bi, mais alhamdulilah lépp.
Ele vai checar.
Ay soppaleeku, xam nga da ngeen doon duulal nit ñi naan ay nervi, nervi Macky Sall laa jël ay nervi yéen génne ko ci mbedd mi. Boo leen bëggee gis nervi dëggantaan nag, man maay jóge Dubaï dem ba Sénégal, nekk seen nervi, yéen jàkkaarloog yéen face to face, yore pistolet. Di ngeen xamante ne Macky Sall yónniwul kenn pour mu nekk nervi, Macky Sall yónniwul kenn pour mu rey kenn. Yéen a reylu seen bopp, yéen a génn seeni ay duul, Yàllaa leen rey. Macky Sall reyu leen de, Yàllaa leen rey.
Bandi baa ngi nii, bandi baa ngi nii.
Non, non, dindil photo bi nga teg photo Macky Sall.
Ñu taf Macky, non, Amadou Ba la ñuy taf, parce que Macky réew mi ci loxo Amadou Ba la ko teg.
Non, tegal tafal ma Macky ba pare, ma wax ay baax baaxam ba pare te doo ko taf Amadou Ba. Ñun Amadou Ba rek la ñuy topp. Suñu bàyyi Macky Sall moo ñu ne Macky.
Waruñu fee taf Sonko sax di ko may bës.
Billaay, suñu bàyyi Macky Sall moo ñu ne ñu topp Amadou Ba. Kon Amadou Ba la ñuy topp. Amadou Ba, boo tëddee nalawal. Ñoo lay ba Sénégal.
Sall, xoolal Awus Mu ci ginnaaw.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax a baax ak di like vidéo yi. Sama gars yi, xam naa ne nag ñu baree bari ci commentaire bi dinañ bind ne waaye yow Moussa bu ñu fontoo wala Moussa kii jarul def vidéo wala bul perte suñu temps. Dinaa gis genre commentaire yooyu, mais dama leen a bëgg a xamal ne kii taxul may def vidéo bi. Vidéo bi yéen ñii di ma seetaan yéen a tax ma di ko def. Képp kuy wooyee sa bopp patriote, yow yaa tax may def vidéo bi. Li tax may def vidéo bi pour yow mooy kii tey, est-ce que xam ngeen ne importance bu mu am ci réew mi, yéen a ko ko may? Parce que man lan moo ma jaaxal, du ma wax mais patriote yi ay dof lañ quoi, mais yenn yi dof lay ndurool vraiment. Yenn yi amul leneen lu muy ndurool lu dul dof, parce que nag dafa neexul ba neexul, mais yéen képp ku jug rek ne Ousmane Sonko daal, yéen ngeen na koy yaafi ne da ngeen koy abonné, di ko like, di partager ay vidéo am, jox ko importance, de yëkkati ko ba mu ne nongu ci seen kaw bopp yi. Après bu xëyee suba dem jaay ngorom, ma dem ci Macky Sall quoi. C'est pas la première fois, lii du lu bees. Te kii tamit yaakaar naa ne li mu def bettul kenn, man de bettu ma, parce que njëkkoon naa def vidéo ci moom, avertir leen, wax leen ne leen kii li muy wax gëmu ci dara. Man du ma ne la doo patriote wala lii wala laa, parce que mënu ma la juger te xaw ma la, mais dafa am ñoo xam ne ñi ngi ma yàgg siifu, am na lu ñu yàgg dégg ma di ko wax, mooy man nekkul ku ànd ak Ousmane Sonko rek damay ànd ak yow. Yàgg naa leen ko wax, parce que li tax mooy dafa am ñoo xam ne dañu ànd ak Sonko pour defar seen image. Am na ñoo xam ne dañu dugg ci combat bi pour am ay abonné, pour am ay vues, pour am nit ñi. Dafa am ñoo xam ne maanaam dañu dugg ci combat bi uniquement pour defar seen bopp ñoom. Li Sénégalais yi di dund, coono bi ñuy dund ak yooyu, amaana sax boo demee ñoom yëguñu ko, ñoom ñu ngi ci seen vie bu luxe. Maanaam li Sénégalais yi di dund carrément, ñoom même bu continuer woon yàqalu leen dara, parce que ñu ngi am li ñu war a am. Mais dafa am ñoo xam ne dañuy maanaam mën naa ko woowee mbubboo Sonko, maanaam Sonko, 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 parce que xam nañ ne boo tuddee Sonko gars yi ñëw song la, boo tuddee Sonko gars yi ñëw abonné si yow, boo tuddee Sonko gars yi def la waaw, gars yi dañ lay sopp quoi. Léegi nag genre nit yooyu noonu dama leen di seppi ci biir ñii di woowee seen bopp ay patriote. Man nekkul da ngay ñëw ne Sonko rek ma ñëw ànd ak yow, déedéet. Ba may xool yenn genre qualité nga am, yenn ban genre, même bu ma xamul ban genre nit nga tamit, man dinaa la xool nga convaincre ma quoi. Te tamit nekkul maa fi ëpp xel, mais convaincre ma yombul de. Nekkul dama gën a muus ñëpp, mais du dama lay xool nii rek nga ne Ousmane Sonko moo baax rek ma ñëw dugg si yow, wala ma ñëw rek jàppale ne la yow la, déedéet. Parce que li may gis ci ndaw si man vraiment doyuma quoi.
Kon tey bu ñëwaatee ba tey mu ne yéeyaay léegi bàyyi na patriote yi, léegi day jàkkaarloo patriote yi di guerre ak ñoom ba noppi di porter candidature Amadou Ba. Waru leen bett. Man moom awma lu ma koy wax, li ma ñi may waxal kay mooy patriote yi. Lan moo tax ñoom ku jug nax leen? Lan moo tax léegi ñoom ku jug rek wax leen dara ci Ousmane Sonko ñu ne ko yow yaa fi nekk, te duñu xool ban façon nit moo nekk di wax? Kii yéen di début à la fin, yéen boo leen ko xoolee waroon ngeen a xam ne kii gëmul li muy wax, day defar image am. Mais utiliser na Ousmane Sonko, gëmloo leen ne dafa gëm projet bi, naan day combat du fu mu toll di yëkkati ay kàddu yi ñaaw di yàq waa kër Ibou Ndafa. Voilà, léegi yéen ngeen teg ko ci kaw, jox ko doole, mu ngi nii dem na pompé wu ba am doole, dem ci ginnaaw, jaar ci ginnaaw, encaissé 5 millions wam, dem cuub drapeau. Mais nag dafa jot quoi. Yéen tamit xaw ma yéen, xaw ma ñun sax. Man moom vraiment néew ma kenn mënu maa nax, mais man ñi may nax ci yii bariwul de. Man bari na ñuy woowee seen bopp ay patriote ak yooyu noonu. Man su ma ne laa jàkk dinaa xam li ngay wax dëgg la ci yow wala du dëgg. Bu ma leeree ne li ngay wax nii lenn nga si jublu mooy ay vie ki abonné, man xàmmee naa, dofu ma jën a jàpp ma. Néew ma duma, néew ma kenn du ma nax, mais am na yenn nax yooyu kenn du ma ko nax. Kii ci commencement ba ngeen ko xoolee ngeen waroon a xam ne gëmul li muy wax, ay vie la bëgg, ay projet am la bëgg mu lijjanti, ay affaire am la bëgg. Léegi nag yéen nangu woo leen a xool loolu, dinañ leen ko defaat, defaat leen ko. Il faut que ngeen yeewu. Gis ngeen ku leen yéen lu leen waaye wax ci Ousmane Sonko, yéen nice quoi. Yow na yéen kii wax moom na wax lu leen neex ci Ousmane Sonko, mais doo leen xam ndax li muy wax gëm na ko wala gëmu ko. Pourquoi loolu? Pourquoi à chaque fois yéen nax nice, nax nice, nax nice, comme kuy nax ay xale? Ba ci ñii di leen wax naan leen Ousmane Sonko day bokk ci élection yi par force, bari na ci ñoo xam dañ leen di nax. Gis ngeen rythme bi Macky Sall di doxee ak Ousmane Sonko, mooy jaay doole bi mu koy jaay doole askan bi toog seen kër yi jàpp seen njàmbur. Bu dee rythme bii mooy continuer ba 2024, ku leen wax ne leen Sonko day bokk da leen di nax. Ñi leen di wax loolu nañ leen wax dëgg gi. Dëgg gi mooy Macky Sall moo yor doole bi yëpp, mu ngi jaay Sonko doole, ñëpp ngi toog. Kon bu dee rythme boobu mooy wéy ba 2024, ku leen ne Sonko day bokk force, nee leen ko li ngay wax amul, parce que fu mu ko teg, bu dee ci ay loi la ko teg, Macky dindi na loi yi teg na la léegi juge yi dañuy joxe seeni décision mu ne da ko appliquer. Kon léegi fan ngeen teg ne Ousmane Sonko day bokk par force? Bokk par force bi ci ay loi ngeen ko teg, bu dee ci yoon moom day bokk par force, mais Macky Sall doxalatul yoon te askan bi nanguwu ñoo jug régler loolu. Léegi kon bu leen fi waxati Sonko day bokk par force, ku leen wax loolu ne leen ko da ñu nax, na leen wax dëgg gi. Sonko buy bokk ci nan lay bokkee lu dul askanu Sénégal? Waxoon na ko nag, nee na woon sama candidature damay bokk wala du ma bokk ci loxo askanu Sénégal la nekk ginnaaw Yàlla suñu borom.
Man sama bokk ci élection présidentielle yi mbirum peuple sénégalais la, du tappale judiciaire yi. Bu ñu eggee 2024, bu dee askanu Sénégal mën nañoo nangu ni Macky Sall mooy tànn kan mooy dem élection ku dul dem, te Ousmane Sonko du dem élection, ma xam ni loolu la Yàlla tudd. Waaye bu askanu Sénégal ne élection bi du am fii lu dul bàyyi nañ Ousmane Sonko mu dem ndax li lépp tappale la, xam ngeen ni dinaa bokk ci élection bi.
Loolu nag laa leen bëgg a xamal ne la képp ku laan leen day bokk par force te même rythme bii mooy wéy, nee leen ko yow dang ñuy nax gaan, dang ñuy nax comme ni ñu awskiti di naxee, comme ni ñu ñeneen façon ñi woowee seen bopp ay patriote. Am na ñu bari ñoo xam ne gëm nañ projet bi, parce que ku gëm projet bi yomb naa xam. Mais awskiti mii yéen au début ba léegi waroon ngeen xam ne kii gëmul li muy wax quoi, waroon ngeen xam ne kii day dóor quoi, parce que bari na ay wax yu mu fi wax yoo xam dara du ci dëgg, ñëpp teg ci seen bët. Mais yéen tant que mu ngi faree ci côté Sonko nice, yéen da ngeen di gëm. Yenn saa yi dee leen xippee, dee leen xool, dee leen xool, gars yi dañuy dóor. Ah baax na, encaissé na 5 millions dem toog ah.
Salam salam sama gars yi, j'espère que vous allez très bien. Merci monsieur le ministre, vraiment jot naa 5 millions de francs CFA, egsi na si jàmm ak salaam. Bu la neexoon ñu teg la ci sa poste nga ne doo faale sa jeunesse, doo faale jeunes yi, yaa ngi jàppale jeunes yi nga xamante ne dañuy xeex pour seen réew, yaa ngi encouragé ñi nga xamante ne tamit dañuy xeex pour seen réew. Vraiment merci beaucoup, big up à toi.
En tout cas mu ngi noonu ah, di leen wax ne ngeen dem jënd ji, waaw, nu mu tuddati, Rima. Waaw, sama partenaire yooyu nga xam ne ay patriote lañ. Nee naa leen borom Rima dafa tuddee doomam président Ousmane Sonko. Yàlla xam na ni li ma leen wax nii du ay inventé de. Borom Rima dafa tuddee doomam président Ousmane Sonko. Xam ngeen ko kon pur et dur patriote la, ñoo dul naxaate, mais di topp naxaatekat yi nga xam gëm ñu dara. Ki dem ba tuddee doomam Ousmane Sonko te mosu koo teg bët, kooku moo gëm Ousmane Sonko. Kon dem leen ngeen jàppale borom Rima, ngeen jàppale waa Rima. Yéen ñi am mariage, yéen patriotes yi waaj a takk, yéen ñi am ngénte, yéen ñi am ay turu famille, dem leen jëndi Rima ngeen jàpp ci combat bi te xam ne xaalis bi ci.
Ci biir patriote lay desaat, parce que bu projet bi soxlaa xaalis boobu ngeen di jëndee Rima day ñëwaat ci projet bi, ndax moom lépp lu ñu woote da ciy jiitu. Kon daw leen ànd ak Rima. Bu loolu weesoo, sama gars yi, dafa am sëriñ bu ñuy wax Sëriñ Sidi Mokhtar. Am na ñoo xam ne ay góor Yàlla lañ, am nañ soxna, Yàlla dogal na seen biiru néegu sëy demewuñ fa nañ ko bëggee. Sëriñ Sidi Mokhtar nag dafa yor benn fas boo xam ne macha Allah, képp koo xam ne jafe-jafe bu mel noonu arrivé na la, boo contacter Serigne Sidi Mokhtar, numéro bii nag mooy ñi nga xam ne ñoo nekk extérieur mën nañ ko see jotee pour WhatsApp. Beneen numéro bii mooy numéro appel bi. Képp koo xam ne déggante nga ak moom, incha Allahu rabbi sa aajo dina faju. Yéen ñi nga xam da ngeen bëgg wàllum seetloo wala yu demee noonu ak lépp loo leen bëgg rek, boo leen ko jokkoo ak moom dina leen ci defal tawfeex. Waaye surtout ñi nga xam dañoo am jafe-jafe seen néegu sëy, yor na fas gu doy waar goo xam ne képp ku ci dégganteeg moom, incha Allahu rabbi Yàlla mën naa def sa aajo faju.
Jus Rima. Yéen waa Sénégal, entreprise bi mooy defar jus 100% naturel yi. Jus Rima la tudd, muy un délicieux mélange de jus locaux avec des ingrédients frais et savoureux, lépp di 100% naturel. 100% naturel boobu nag la ñu bëgg a préserver, ndax suñu yaram lépp lu naturel moo ci war a dugg. Jus Rima 100% naturel gingembre, ci gingembre ba am na ananas, am na citron ak ndox dong nga cay dem. 100% corossol ba moo daxati. 100% corossol ba fu ñu ko yóbbu du taxaw, ndax am na meew ak ndox dong nga cay dem. Jus de tamarin Rima, ah, jus de ditax ba, ah, jus de buy ba, fépp fu ñu ko yóbbu jus de buy ba du des. Ah, buy 100% naturel. Waaye jus Rima bisaab, bisaab ba naanaa lañ ca def ak naturel. Jus Rima 100% naturel bisaab blanc àndandoog ananas, lépp naturel. Jus Rima 100% naturel. Suñu numéro fixe 33 845 13 13 wala 77 186 64 64 wala 70 607 10 10, wala nga bind ñu mail ñu livrer la en quantité, wala nga dugg suñu site www.jusrima.com. Suñu mail jusrimanaturel@gmail.com.
Waxtaan bi maa ngi tuub bu baax, ndax da nga di sët ci si nga xam ne mooy sëñ Sidi Al Muxtaar Mbàkke, ñu tibbee la ko, mu jël loo xamante ne xam-xam gu wér la, muy fas gi, jox la ko. Tey nag ñu bëri yor nañ fas gi, waaye am na ñoo xamante ne ci yow lañ jaaree pour mën a am fas gi. Est-ce que mën nga ñëw dikkal ci fas gi nga xamante ni yaa ngi ciy fat kàttan?
Waaw, fas gi nag fas la goo xamante si ni pour góor gu néew kàttan la. Góor goo xamante si dafa néew kàttan di gaaw a yegg, mooy fas gi ngeen seen, mooy gaaw a daanu wala awraam di lax wala muy dugg. Fas gi nag niñ koy liggéey nag, maam liggéey bu jafe la, jafewut, maam jafewut lool waaye yombut lool, ndax juróom-ñaari biddiw yi nga xamante si ni moom moo seq doomu aadama bi ci liy sabab mu néew kàttan. Juróom-ñaari biddiw yooyu noonu dañ koo xadaat, xam ban tur la tombante ci turu Yàlla yi, te mooy alxuwa. Loolu nag bu ñu ko jëlee nag, dañuy jël turu doomu aadama bi nga xam ne moom moo soxla fas gi, am luñ ci wérd. Bu ñu ko wérd nag ba noppi, ci lañ koy def ci fas gi, jox ko boobaa du tàqalikoog néew kàttan baaba daal. Moom fas gii nii fasu kàttan la goo xamante si ni boo ko takkee rek tàqalikoo ak néew kàttan, waaw.